Après Amina.
Incha Allah.
Moom moo ciy teg 3-0 moom, dégg nga. Jërë ngeen jëf ci loolu nga xam ne def ngeen ko. Dañuy dem nag ci li nga xam ne moo gën a naqari démb. Loolu moom seet tat tat ba léegi daf maa feebar, ndax man fii laa toog di ko reporté, waaye mujj na yëf yi safatuma lu bari. Maanaam man toog jàkkaarloog ay penalty yi ñu koy dóor, mu may leer ni lii man musuma koo bëgg seetaan. Am lu ma obligé ma koy seetaan. Gis nga final bi, kër ñoom Cheikhou Kouyaté la ma fekkoon. Boobu moom aw woon benn pression, damaa yeewu rek xam ne tey bisu ndam la. Ñi doon tiit ñëpp, man maa ngi gàddu sama caméra di leen filmer parce que am na luñ ma déy. Mais démb nag liñ ma déy moom neexul woon. Ñu bari neexoon nañ ma yëf yi daal lëndëm, baaxul, am na lu ci xew. Donc ginnaaw ba ñu perte démb match bi, défaite bi metti nañu bare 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 bare. Adja national bokk na ci li ko laal. Adja men, xam ngeen Adja? Adja Kordaam borom foofu noonu. Daam daam daam, ñu ngi koy nuyu bu baax. Adja, ginnaaw bi nga xamee ne jot na yëf yi, benn vidéo snap lañ gis boo xam ne dañ ko posté. Adja mu ngi ciy dëfal doom ji, doom ji day ma ngay jooy rek, jooy metti ndeysaan, mu ngi koy dëfal. Waaye ci biir dëfal gi moom dafa mujjee mer, dem ba naan lii kenn xamul lu mu doon, naagu nañu ba catu suñu bopp. Léegi nag wax jooju nag, Pape Ousmane, est-ce que du dëgg? Est-ce que ñun demuñu ba catu suñu bopp fu ñu toog? Parce que koo romboon ci mbedd mi, réseau social bi, foo toog ñëpp dañ naan ñun Côte d'Ivoire naanu ndox la ci ñun quoi.
Waaw, mais li nga wax dëgg naa, parce que man mii di wax ak yow sax loolu laa jàppoon ah. Démb li ma def démb ak li ma jënd ci accessoire pour wane. Démb sama mbiib laa jënd.
Ay waay.
Takk sama kii, jël samay drapeau, takk gauche, takk droite. Démb boo ma gisoon beneen affaire laa woon.
Kon fere nga démb.
Démb maanaam ba ma ñëwee ba monument wàcc, waa RFI d'abord dañoo daw ñëw songu ma. Waa TV5 ñëw daw songu ma, ndax façon bi ma ñëwee démb damaa ñëw en tant que supporter, sol sama maillot bu vert, def sama lépp, lépp luy accessoire dama ko indi. Ba ñuy dem di départ di dem, man dama amoon confiance ndax Sénégal bu daan football damay toog mu yàgg di am benn tiit, mais démb sentiruma ko, sentiruma loolu. Ba ñu demee ba monument, ba ñuy agsi net la hymne national di daw. Ñu taxaw, hymne bi jàll, après match bi commencé. Commencé, salaamaaleykum, maaleykum salaam, Sénégal dugal. Boobu Sénégal dafa football dëgg. Sénégal dugal.
Effectivement.
Parce que boobu dañoo téye bal bi ba pare sëkkatal gars yi dugal. Mais Sénégal tournoi bi yàq seen match mooy zone Sadio Mané bi. Foofu la équipe bi amee problème. Sadio Mané ba mu amee carton jaune, fa la Sénégal rythme bi wàcc. Xam nga équipe loo gis day am moteur. Sadio Mané mooy moteuru équipe bi. Mais excès d'engagement, xam nga excès d'engagement.
Waaw.
Nga engagé wu ci benn affaire.
Ba mu ëpp.
Gëm ni yow lii da nga koy def. Moo tax des fois ñu ni tout excès est nuisible. Des fois nga am benn excès, nga dem ba ci biir mu julal la leneen. Excès d'engagement boobu Sadio Mané def. Sadio dafa waroon génn de. Rouge lañ ko waroon jox.
Rouge La waroon doon.
Arbitre bi daf ko yërëm, xam ni joueur bu mag la, su ko joxee rouge dina yàq match bi, dina am faneen fu mu dem. Arbitre bi sëgg. Moo tax Ivoirien bi tëdd na fa lu yàgg ba ñu jël serviette génne ko. Sadio Mané xam na ne li mu def c'est pas défable, mais comme dafa doon songu waa ji, tàllal tànk bi ñëw, ni mu dalee ci kawam baaxul. Moom xam na ni def na erreur. Ba match bi demee di dem di dem di dem di dem, Sénégal dugal premier mi-temps, Sénégal di continuer, Côte d'Ivoire dañu sëqatal pour égaliser. Premier mi-temps nekkuñu en danger. Match bi dem na ba ñu mi-temps, Sénégal nekkul en danger. Waaw, foofu nag am na ñoo xamante ni nañ bu doon Aliou Cissé, mais man dama naan défaite buy ñëw lépp lay fat. Am na nag foofu noonu à partir de 45 minutes la ñu bëri ni bu doon Aliou Cissé lii la wala lii ak lii, nii ak nii ak nii. Donc léegi ñu ñëw ci deuxième mi-temps bi. Salaamaaleykum, deuxième mi-temps, Ivoiriens yi sëqatal ñu, Sénégal di défendre, ñuy defaat comme la même chose. Mais tey li Mali def ba rey Burkina, ñun loolu lañ am ci penalty Ismaïla Sarr ba arbitre bi sëgg ko. Ismaïla ba mu amee penalty, buñ ko dóoroon dugal penalty bi, Côte d'Ivoire day daanu, dinañ ko dóor 5.
Effectivement.
Mais arbitre demal VAR, arbitre ni dew ma VAR. Gars yi topp ko, demal VAR, demal VAR, dew ma VAR. Tony Silva wax mu jox ko jaune, Aliou Cissé wax mu jox ko jaune. Ismaïla Sarr tëdd ba ñu génn ko ci biti, demul VAR. Lu ku Sénégalais yi commencé jaaxle, qu'est-ce qui se passe? Gars yi sëqatal ñu dem ba mu yàgg mu def ñetti remplaçant. Lamine Camara milieu la, Pape Matar milieu la, ñoom ñoo newoon ci milieu bi di gérer. Abdou Diallo du milieu de terrain. Mais premier match bi ñu defoon contre Gambie, la mu doon def dafa baaxoon, moo tax Aliou Cissé reconduiraat ko pour mu defaat la même chose. Mais Lamine Camara am na fu muy toll, match bi da koy dépassé ndax ndaw la, xale la, amagul rythme yooyu. Waaw, Pape Gueye da leen manqué certes.
Mais am na fu match bi di toll, du ma entraîneur te damay encourager Aliou Cissé, ndax li tax ma koy encourager, lu ñu mësul am moo ñu ko indil. Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique.
Su ma xalaatee loolu rek, Aliou Cissé du ma ko bëgg wax dara. Damay bàyyi mu sedd, ndax metti woon na ñi nekk ay xale di topp Coupe d'Afrique, chaque instant ñu ñuy éliminer, di ñuy éliminer. Man ba ñu Gambie di éliminer fii, dóor nañ ma fa liifu ndigg boo xamante ni toog naa une semaine mënuma siggi. Ba ñu Adebayor di éliminer fii, stade de l'Amitié bii. Maa ngi woon stade de keroog, damaa jooy ba benn gendarme moo ma génne. Donc Sénégal yàgg naa am ay naqar. Sunu papa yi ay Caire 86, Sénégal 92, yooyu yëpp dañuy topp coupe bi, bu ñu demee ba ci biir rek bëpp. 90 ñoom Bokande bëpp, 92 ñoom Bokande fii bëpp. Ñoom El Hadj Diouf ñëw, ñu ne am nañ meilleure équipe bu Sénégal nag. Ñoom Fadiga, El Hadj Diouf, Moussa Ndaw, Henri Camara. Waaw, ñu dem final daje Cameroun, Mali. Fan lañ mujje? Série de penalty yi. Kan moo raté? Aliou Cissé mii nekk sunu entraîneur ak Ferdinand Coly ak El Hadj Diouf ñoo raté. Cameroun gagné ñu final. Ñuy dawati dawati dem Guinée équatoriale, yóbbu fa équipe boo xamante ni dañ ni c'est la plus meilleure équipe du Sénégal. Ñoom Moussa Ndaw, gars yooyu, ñoom Mohamed Diamé, joueurs yu baax yooyu, ñoom Issiar Dia. Dem yóbbu fa équipe bu mag Guinée équatoriale, génnuñu. Entraîneur bi Henri Kasperczak fa la jaaree daw.
Ay 2-1 2-1 lañ ko.
Waaw, 2-1 2-1 2-1 2-1 2-1 ba Sénégal toog ay Mamadou Niang.
Affaire bu garaaw.
Yaay fàttaliku ñoom Mamadou Niang.
Bu baax, Mamadou.
Mamadou Niang mi ngi woon ci équipe boobu, fa lañ jaar. Entraîneur bi Henri Kasperczak la tudd, tubaab la, polonais. Mu daw.
Yàgg ngeen nag. Ma ko yéen ñaar ñu yàgg.
Mu daw.
Yàgg ngeen.
Parce que ragal na ñëw fii Sénégal, mu ni xaaral ma daw. Kasperczak daw, man nag yàgg naa de.
Yàgg nga.
Waaw, léegi nag ba Kasperczak dawee, loolu yëpp ñu koy continuer di ñëw di ñëw di ñëw ba bi ñu jëlee nii coupe bi. Te Cameroun moo ñu njëkk a toogloo balaa ñuy dem. Sadio Mané jooy fa jooy yu metti. Ñu wax première finale bi ñu njëkk a dem, ñu ne am nañ finale, cette fois-ci nag c'est le bon. Quatrième minute ñu dugal ñu bii boo xamante ne dafa mel ni jinne moo jël bal bi dugal ko contre Algérie. Quatrième minute lañ ñu dugal bii.
Bit bu doy waar.
Ba match bi jeex.
Waaw, bit bu
Sénégal mënul égaliser. Sadio Mané jooy na fa jooy yu metti. Année ba ci topp nag mu nekk année de gloire. Ñu dem ak ñoom 120 minutes 0-0. Sadio Mané ci biir match bi mu raté penalty. Ñu dem ba ci biir match bi prolongation, prolongation, série de penalty, série de penalty. Saa waay naari raté ñaar, Sadio Mané teg penalty ba ni ko si pëy. Sénégal mel ni tulleeg màlle. Keroog fii jaar nañ fi, Lions yi fii lañ jaar ci tali bii, ñëpp di yuuxu. Sénégal neex, ñëpp kontaan. Ñu yà lu ñuy yàgg a topp musu ñu ko am. Sama grand frère, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Seydou Ba, dafa bëggoon football ndeysaan, toujours danaan dem. Mi ngi ci biir suuf, waaye moom fekke na loolu. Ñu bëri fekke nañ loolu. Ay ñoom Pape Diouf topp nañ ko, fekke wuñ ko. Ñoom Ablaye Diaw, lu nekk lañ ci daj, fekke nañ ko.
Bruno Metsu.
Ñoom Pape Mansour Mbaye dal nañ ci lu ne, fekke nañ ko. Ñoom Majib Sène dal nañ lu ne, fekke nañ ko. Ñoom Golbert Diagne dal nañ ci ne, fekke wuñ ko. Mu nekk ñoo xamante ni yàgg nañ topp Sénégal. Démb nag dafa am lu am, mooy boo waree daanu cuune ngay ne.
Wax naa ko kii sànq.
Quand tu dois tomber, tu deviens cuune, tu conjugues le verbe cuune. Sénégal démb dañu waroon daanu nekk cuune, parce que munoo mën a équipe 1-0 à 15 minutes de la fin du match. Nga am sa ñaari boy milieu de terrain, Pape Matar Sarr dafa dem ba sonn, Lamine Camara dem ba sonn, nga am ku mel ni Nampalys Mendy. Jëlal Nampalys nga dugal ci biir. Du ma entraîneur te contre ma Aliou Cissé, du ma ko wax dara.
Démb wax ko bi ñuy nekk
Waaw, dugalal Nampalys Mendy, nga rocci Pape Matar ni ko demal noppalu. Xoola, wutal Gana Gueye nga indi, jëlal Cheikhou Kouyaté nga def ko place ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diallo. Ñooñu ay mag lañ, ni leen nag xoola, xam lu ma bëgg bu bii dugg. Nicolas Jackson, Sénégal yëpp ñoo ko plébiscité, bëgg ko. Nicolas Jackson Chelsea, Nicolas Jackson def le tout, mais Nicolas Jackson lan la ba mu ñëwee équipe nationale bu Sénégal ba léegi, lan la fi wane Nicolas Jackson?
Day nelaw rek.
Qu'est-ce qu'il a montré lu concret nga mën a taxaw ni Nicolas Jackson moo def lii? Habib Diallo bi ñuy critiquer sax, Habib Diallo moo tane Nicolas Jackson. Démb man je me dis que démb c'était pour le comme Bamba Dieng la woon démb. Démb bu ñu teeloon dugal Bamba Dieng à la place de Nicolas Jackson, di nga gis lu bari, ndax bañ ko dugalee am na. Mais nag défaite bu waree ñëw day ñëw. Ñu bàyyi Ivoiriens yi ñuy dox suñu kaw, ñoom Sébastien Haller di dugg, gars yi di dugg di renforcer el yi dox, ñoom Nicolas Pepe ñëw ba gars yi mën nañu égaliser ak ñun. Ba ñu égaliser ak ñun, ba ñu gisee seen góol bi di échauffé wu, lañ Sénégalais yëpp war a xamante ni ñii pare wuñu pour dóor ñu, parce que amuñu potentialité pour dóor ñu. Mais dóor bi ñu mën a dóor mooy ñu àndandoo ak ñoom série de penalty. Dem nañ série de penalty nag, dóor nañ ñu, bëri na ay failles. Am na loo xamante ni nag dañ koy waxtaanee pooru biir néeg la, potum biir néeg la, dañuy toog en si secret ñu waxtaan ko suñu biir entre Sénégalais, xool ce qui ne marche pas à ce qui ne va pas. Mais am na ñoo xamante ni moom jàpp naa ne man bii mooy seen mujjanteelu kan. Waaw, jàpp naa ay nit yoo xamante ni ñu ngi ci équipe nationale.
Ku ci mel ni kan?
Waaw, ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté.
Waaw.
Man gis naa ni Dafa war a kii Ak Alfred Gomis, ñooñu dañoo war a tàggoo.
Jeexal na.
Nampalys mën na ñëwaat, mën na moom dese na, man gis naa ni mën na ñëw. Ah, mais ay Cheikhou Kouyaté, Kalidou Koulibaly sax, on est là, on est non, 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 équipe bi actuellement nii mag ñi gunge nañ xale yi ba ñu sori, mais àdduna ñedd baaxul ci dara, ñedd baaxul ci dara. Da ngay nekk ba mu baax nga bàyyi xale yi, parce que mag ñi ñu ngi pousser xale yi. Mais démb amul sénégalais bu amul déception, muy man, muy Bilia, muy ñëpp, ndax boo déggee audio bi Bilia mujj dugal ci groupe bi démb di tàggatoo, nga xamante ni kii xolam yëpp jeex na. Donc nag bu ndox tuuroo an baax a des. Tey ana bu Burkina Faso ñibbi na. Ñibbi na tey.
Door nañ ko de.
Ah, door nañ ko. Maroc mooy fubal nii te moom tey jii seen match bi dina am nag ku war a dem.
Dugal nañu ne VAR moo ko bañ.
Voilà, kon nag mi ngi noonu. Tey jii ñaari équipe ñooy mujj des, mais ñaari équipe yooyu kenn mooy génn dem jël coupe bi. Après la vie continue. Fekkoon sax Sénégal day toog, àdduna bi arrêté wala, mais la vie continue. Mais nag bu sa dëkk toogee, day mel ni sa lépp a toog, day metti, choc lay ne. Man démb maxalu Saalum laa gën a bëgg, dañ maa tegal, damaa dugal benn kuddu dugg mu teg fii, ma war na war na war na mënul dem. Ma ne ki may ni ma ne awa jox ma ndox, mu jox ma, ma naan, ne ko téyel maxal bi, doo reer? Ma ne ko déedéet, baax na. Ma tëdd ba 2 heures du matin di bëgg dee ak xiif.
Kon du Adja rek.
Kon nag nañuy encourager Lions yi, di leen wax ni lu mënul ñàkk la, am na. Léegi nag nañu rootiwaat rek, nañu rootiwaat. Le Sénégal demeure et restera toujours le Sénégal. On nous tue, mais on ne nous déshonore jamais. Nous sommes des Sénégalais.
Incha Allah. Démb daal arbitre bee ñëw.
Xaale ma yeggal sama jooy démb.
Ndeysaan, jël ko, ma ngay jooy, lii saa ngay jooy, ndeysaan, c'est émouvant.
Man démb lekk naa sax, dama teel a reer, dama teel a reer.
Àl leen musuwaar de lii saa, àl leen ko, ndeysaan, ma ngay jooy, ma ngay jooy, c'est émouvant, ndeysaan.
Bilia jar naa ne ci day cinéma rek.
Àl ko kii.
Musuwaar, musuwaar.
Chet, ndaw jooy bu rafet. Ah, jooy bi de, ndeysaan, gars yi danañ
Non, Côte d'Ivoire démb dañoo wàccee suñ niveau.
Ndeysaan, àl ko musuwaar, jërëjëf, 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 àl ko musuwaar. Mu ngi mel ni bébé Senghor, ndeysaan, ndeysaan, massa, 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 metti na.
Indi leen, indi leen, indi leen sucré, sucré.
Metti na, jëndal leen ko gâteau wala yu mel noonu, sucré.
Waxal Mouhamed, Mouhamed wala tonton Libaas.
Mais li ma bëgg xam mooy Bilia laa bëgg.
Waaw. Ndeysaan, très très gros plan TGP lañ ko def.
Ba Sénégal toogee, Bilia mu wër la ni Sénégal toog na, noo ko tuddee yow?
Nee naa la Bilia.
Bilia laa bëgg a nekk lu yow, dimbali ma.
Bi muy jël saakam di ma tàggu, nii la ma def, mënatul wax.
En fait, waaw, mais c'est normal, c'est normal.
Léegi yow, déception bi Adja am moom nga am yow.
Ah.
Adja dafa Adja yaakaar jee tas ba mu ne ñoo catu suñu bopp.
Si.
Wax na dëgg.
Si. Si moom métit moom ku ne ba léegi dafa des ci man.
Non, mais nag garaaw dafay fee.
Mais gëm damaa gëm nii rek dafa gënul ci ñun moo tax ñëwul. Xëy na ci tàng-tàng bi doo mën a nangu loolu, mais après boo toogee ak sa conscience tranquille, da ngay xam ni carrément Yàlla lu gën ci yow rek ba mu jotee daf ñu koo indi. Xam sànq kii mi ngi Pa Ousmane mi ngi lim ay année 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 yu ba ma naan ko di ko tooñ, naan ko yéen ñaar ko yàgg ngeen.
Billaahi.
Yooyu ñun fekkee wuñ ko, mais yeneen koy nettali. Kon donc Sénégal yàgg naa toog di xaar coupe mu ñëw fi. Kon donc bi mu fi ñëwee bi passé neex na, tax na ay politiciens yoo xam mosuñoo laale juboo nañ, tax na fu ñoo xamante ni yaakaaroo ni mus dinañ wax fu coupe bi taxoon nañu wax. Kon donc mbégte boobu noonu rek boo ko fàttalikuwaatee tey, day tax li la métti woon yépp dootu la méttiti. Mais du tee Mais du tee sénégalais lañ.
Sonko ak Macky Sall ñoom.
Waaw, dinañ am lu ñuy wax. Aliou Cissé moom, comme li mu ko waxee rek, indil nañu loo xamante ne benn entraîneur mosuñu koo indil. Mais démb moom dafa am loo xam dañ ko war a xoolaat bu baax a baax. Aliou, démb ñu ngi toog ci plateau bi, maa ngi la naan Côte d'Ivoire li muy téye bal dafa bëri trop. Dañ koo seetlu ci bi Sénégal dugalee lañ commencé seetlu Côte d'Ivoire day téye bal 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 rek. Li Côte d'Ivoire téye bal démb ak yéeg monté pour jàkkaarloog suñuy camp dafa bari. Bu doon Sénégal moo ko def contre Côte d'Ivoire, kon dugal nañ plus de 5 buts. Mais Côte d'Ivoire dafa amul woon finition. Mais démb ñoom liñ téye bal ba bëri na ba nga xam ne ñun dañoo commencé woon di sonn, te Ismaïla Sarr dafa waroon a téye flanc bi ba nga xamante ne. Mais démb moom amatuma leen lu may wax. Mais tamit bu ñu demee Pa Ousmane bay dem série, Aliou Cissé xam na ne Mendy mënu série.
Mendy man.
Kan, Edouard Mendy?
Waaw.
Mendy Koto.
Mendy.
Ah.
Waaw.
Mory Diaw nekk fi, doo génnee dugal Mory Diaw.
C'est vrai, Mory Diaw mën na série.
Analyser li ma wax, da nga am ku mel ni Mory Diaw.
Génneel génne Edouard Mendy, nga dugal Mory Diaw, mu taxaw daal du ñuy teel suñu camp yi.
Ma ngay dër de.
Parole de l'expert.
Xam nga lu tax? Yow seetlul Edouard Mendy bi muy nekk Chelsea, nekkul Chelsea woon, nekkul woon Chelsea.
Ko ci ma ngay
Waaw.
Bi muy nekk Chelsea.
Waaw.
Bu série amee daawuñu ko génne.
Kepa daan dugg.
Ah, léegi ñun lu tax démb ñun
Est-ce que Aliou Cissé amul complexe am bi aussi?
Ñu génnee ko dugal. Démb nag il a assuré. Démb am na bii yu bëri yoo xamante ni bu dul woon moom ak Crépin moom yàqu nañ. Crépin am na bëkk boo xamante ni génnee na ko boo xam fii laa naroon, dama naroon yéeg ci kaw plateau bi. Moom yaakaaroon naa di dugg na. Comprendre, mais démb moom ñu ngi teg, yow yaa ngi teg 4-4-3. Yaa ngi teg 4-4-3. Mais tey jii nii milieu terrain bi mënoo am na fooy toll changé.
Matar ki mu tegoon démb ci plateau bi xamu ko. Kii déggal.
Dugal Iliman Ndiaye, dugal Nampalys Mendy.
Malick Touré.
Mais tey jii nii démb moom gars yi moom nañ waxante dëgg, téye bal bu yàgg sa mënuñu ko. Démb na maa xamul, damay doon wax ne dañ leen jat ci terrain bi wala lu leen dal.
Waaw, est-ce que aussi, ah, mi ngi noonu de en tout cas.
Duñ leen xarab nag, mais dañuy wax li ñu xalaat rek ah.
Loolu danañ ci ñëw. Loolu moom dana ci ñëw. Terrain bi booy dañ cee nekk mel ni ñuy wiiri nii de def nii.
Dañoo sonn nag.
Non, loolu am na lu xew.
Téye bal seen tànk lu yàgg.
Non, je ne pense pas que sonn la.
Bâtiment am na lu xew.
Amuñu ko, mënuñu ko.
Je ne pense pas sonn.
Te Jacob démb joué na joué na match bi.
Loolu am na lu xew.
Mais daal lu ma mënti wax te jaune boobu ngay wax pour ñu biñ jox Sadio Mané, Sadio moom c'est un grand joueur, kenn weranteetu ko. Mais li may wax rek mooy nañ defaruwaat rek te xam ni jeexul jeexul, kaan a ngi ñëwaat incha Allah te dañ ko fas yéene jël.
Bu yoon jeexul waa du jeex.
Mais na xooli booloo Pa Ousmane, démb da ngay gis ni nit ku nekk a ngi toog naan sëriñ bi a tax, sëriñ bi tax. Aliou, loolu war nañ cee wax tamit.
Loolu de na bàyyi lañ la kii sama lañ ci.
Dama di wolof nag, dama di waalo waalo nag, wala di nga ci wax.
Kii Lisa.
Man maa ngi jooy ba tey.
Waa Lisa moom day jooy ba tey, émotion bee ko jàpp, waaye nag faaw nga dëgër tuuti nga wax ñu yow it sa yaakaar ji tas ji.
Xaama jéem a dëgër.
Waaw, dëgëral nga wax ñu sa yaakaar ji tas ji démb noo ko dundee.
Métti na comme ñëpp niñ ko dundee.
comme ni ko kii dundee Adja national ndeysaan.
Gañewuñ, reeruñ, nalawuñ.
Deet neen reeroo.
Xëy yoruñ dara, dafa métti.
Neen reeroo.
Dafa métti. Côte d'Ivoire dañoo wàcce suñ niveau. Non.
Lépp ci janvier bi la xewee nag.
Non, maa ngi jooy ba léegi.
Janvier bi li ci xew bari na tey bu leen ko de.
Mais Mais nag nekkul chaque jour lay neex.
Waaw, loolu moom
Waaw, neen fàttaleku li passé. Neexoon na, xëj na lu ñu jigul la te nit ki tamit li ngay ñaan na fekk mu jig la. Buñ ko jëloon tamit te du ñu jig, mieux vaut lii moo gën ñu defaruwaat ni ko Pa Ousmane waxee, xale yi ñëwaat, mag ñi able borom ñaari jabar yeeg ñoom seen yooyu noonu, ndax tonton Sadio ñu ngi koy jiiñ ne tànk yi amatul énergie. Man waxuma ko de, xale yaa ko wax.
Ñu ko tonton Sadio.
Xaw ma nag daa gisante ak tata Aïcha balaa muy dem, xaw ma, waaye xale yi nee neen ah Pa Ousmane.
Mais il a bien joué. Il a très bien joué, ah c'est pas ay yooyu joueurs yi nga xamante ni dañuy football au niveau sax dañuy nekk ak seen jabar, nekk ak sa jabar.
Oui, c'est vrai.
Loolu xam nga kan mooy football sa tànk yi di am jafe-jafe, mooy ñii di orzo di sàcc an gel ay gel.
Kon su ma ko analyser daal
Foofu ngay dund nga am jafe-jafe, mais ay jabar kooku Yàlla moo ciy ànd. Gis nga, Yàlla lu mu ànd moom moo koy jàppal boppam.
Dëgg la.
Borom kër yi ay jàmbaar lañ. Da ngay nekk ak sa jabar guddi gi yëpp, yeewu fajar gi nga xëy dugg ci oto liggéey.
Ay!
Non mais c'est vrai.
Dëgg la.
Borom kër yi Yàlla moo leen di am loo xamante ne Yàlla moo ciy jàpp. Yàlla nag lu mu jàpp kenn mu ci dara. Mais bu dee benn waay la boo xamante ne amoo jabar, amoo dara, di tëll tëll, kooku la ñuy gis sekel yi, parce que li ngay def neexul Yàlla, neexul yenent ba. Mais moom li mu def, il est dans son droit. Góor la, war naa am jabar, toll na si am jabar, dafa war a am jabar. Bu jabaram nekkoon ak moom hôtel ba sax, mu fanaanoo ak moom, xëy dem entraînement, loolu dara newu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Il a le plein droit de le faire.
Muy lu am solo.
Di Di masowaat commerçant yi nga xamoon jëndoon leen mayo yu bëree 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 bëree.
Sadio, vis ta vie.
Gis naa koo xam ne bu ngeen ko xettaliwul jëndi mayoon yi, janvier bi dana méttee moom.
Noonu.
Waaw.
Ñu ngi romb fii ci ndeysaan ci jàmmalaay bi.
Waaw.
Ñoo xamante ni chargé woon nañ seen fi ñu nekk, mooy ay marchand ambulant lañ ñu yor place, mais chargé nañ ko ba mu fees. Mais waa ji boo gisee kanamam da ngay xam ne ndeysaan ki lim yoroon yëpp jëndee na ko ay bagage rek.
Te lu ci gën a métti sax dañ
Mais dañuy loolu moom damay lancer appel Pa Ousmane, loolu moom damay lancer appel.
Kii li muy wax nii am na solo, day leb dañuy leb.
Damay lancer appel képp kuy sénégalais.
Waaw.
Képp koo romb nga gisoon ko muy jaay mayo wala muy jaay drapeau wala muy jaay mbiib, Boo mënee jëndal, ndax tey jii kii am yaakaaram, yaakaar ni dinañ dem final comme neexoon na bii passé rek, jël léppam jënd ko di yaakaar, ñii naan demi final laay jëndee mayo, ñii naan final laay jëndee mayo, ñii naan quart de finale laay jëndee mayo.
Jëndal.
Comprendre nga? Kooku noonu yaakaaram moo doon mu jël ma alalam def ko ci marchandise bi pour toog xaar Sénégal jaay jënd, ñu gagné, ñu jënd.
Man ne entreprise bi woon ak ba wax ak man caravane Pour coupe bi.
Waaw, mi ngi noonu. Man de su ma rombee, su ma yoree dinaa jënd ndax dafa metti.
Ay yow ñii li ñu yàq rëy na.
Dëgg la.
Dafa metti trop.
Xam nga ni man maa la gën a ay millions nag war maa fay ma def caravane Dakar yëpp 3 fan Kër Massar ba Tëngéej waroon nañ fa dem. Waaw, yéen a ngi woon ci biir. Bindoon naa leen sax nag ci liste bi pour defal leen surprise. Au nom de li ma lay wax dëgg la. Xoola pour jël leen dem toog ak directeur bi ba ñu wax lépp. Journée bi dama leen doon fay salaire bu jaar yoon, ñoo ànd musique rek la ñuy teg ñun ay El Hadj Diouf rek sol ay maillot di wër Dakar di jubilé.
Jooy leen, jooy leen, jooy leen.
Parce que il pensait que ni Sénégal day gagné, xam nga ne kooku moo la ëpp déception. Ma dem ba toog, xam nga sama problème mooy lan? Laaju ma avance.
Oh.
Tey bu ma laajoon avance nag ba lekk ko fii lañ may xoj de.
Kii
Ah Mohamed.
Nan ko bàyyi mu jàll ndax loolu neexatul jëm xol. Xaalis boobu dem moom baaxul.
Déception yi fépp la de.
Dafa metti.
Gars yi dañoo am déception. Man démb mbiib bi ma jëndoon noonu, balaa may dugg oto bi damaa dem nii nii gestu rek gis mbiib bi wadd, gisuma ko. Am beneen grand bu ma romb côté case ba, ñu ngi dawal moto, écharpe yi. Muy daw, xam naa ki mu supporté woon, écharpe bi wadd, ma for ko di def demi tour pour jox leen ko. Ay ma waaye dama ko fi bàyyi sax, ma ne ko non, bu ko fi bàyyi.
Drapeau.
Parce que boo ko fi bàyyee, lii Sénégal la. Équipe nationale la ñu gagné. Mais lii c'est notre drapeau. Mu ne si wax nga dëgg kay. Ma ne ko takkaatal drapeau bi. Mu takkaat. Non non, gars yi dañoo jeexal sama xol quoi. Gars yi dañoo jeexal sama xol quoi, parce que Démb sénégalais yi dañoo nelaw nelaw bu metti.
Yaakaar bu tas la. Te dañoo amoon confiance.
Yow tooguñu fii man yow.
Waaw.
Ñun ñëpp foog ne dañuy door Côte d'Ivoire.
Yow tooguñu fii man yow ak Alioune mi.
Confiance leen amoon ñun ñëpp.
Waaw.
Ma ne la Côte d'Ivoire am na chance.
Wax nga ma ko, moo tax man loo ma wax
Bokkuñu niveau nag.
Waxuma leen ko.
Loo ma wax dama koy
Ma ne leen Côte d'Ivoire ku am chance la.
Yow.
Loo ma wax dama koy gëm.
Waxuma leen ko avant match bi.
Bu caméra yi fayee.
Ma ne leen nañ bañ a minimiser seen Côte d'Ivoire. Nga ne ma damaa yor équipe boo xamante ne Kenn du ko dóor.
Kenn du ko dóor.
Équipe bi ñor nag garaaw na lool.
Tuub naa ko.
Waaye da ngeen xamul.
Côte d'Ivoire dañoo jëloon match bi teg ci seen bakkan mu jaral leen.
Waaw, tuub naa. Tuub naa ko.
Waaw, foofu laay ñëw.
ñu ñuy fàdd di ñuy matt di ñuy gàjji.
Tuub naa ko. Biliya.
Foofu laay ñëw.
di ñuy lii.
Tuub naa ko.
Kii li mu wax nii, dafa am koo xam ne Ivoirien la. Moom démb avant match bi commencé la ne Sénégal ñu gagné ko moo gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que buñ Côte d'Ivoire bu Sénégal defee lépp ba gagné ko, mën naa bon ci Sénégalais ya fa ne, ndax maanaam match bi fa mu leen li mu leen jaraloon la.
lim leen Jaral.
Mystiquement daf leen a jaraloon, ci engagement jaraloon na leen ko, koppar bu ñu mënoon a génne pour gagné ko.
Mystiquement moom maa ngi gis benn waajoo xamante ne moom dafa nekkoon ci stade bi di révéler yi ay yu doy waar.
Non, déggoo ma la.
Mais loolu moom kenn kenn kooku moom dama gëm naa ñu defar ko bagage.
Déggoo ma la. Côte d'Ivoire démb ñun bu ñu gagné woon, Dana mel ni lamb bi Eumeu Sène ak Tapha Tine bii passé.
Du baax.
Dafa am benn mara boo xam ne du wax ci YouTube. Moo ma woon ne ma sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne boo xamee ku jege Eumeu Sène wala ñu ko xaw a mën a wax dara, ma ne ko waaw, mu ne ma nee ko na daanu, su daanee Tapha Tine du ko jik, du baax ci moom, bakkan bu rot xaj na ci.
La ilaha illallah.
Ma ne ko sëñ bi, li nga wax doy na waar. Man ma li ma la wax ni dara du ko dindi, na daanu.
La ilaha illallah.
Daanu moo gën ci moom tey. Ku ko jege nag ko wax par heureusement Eumeu Sène ñu daan ko. Donc dafa am yoo xam ne dafa baaxul. Léegi nag dañuy ñëw ci côté.